Sëriñ Mouhamadou Dem Njaareem, doon kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, doon kenn ci mag ñi, doon kenn ci jàmbaar yi, doon kenn ci nit ñi nga xam ne mat nañoo waxtaane, waaye mat nañoo wane ngir ñëpp jariñu ci moom. Ñëpp xam ne it am nañ ay royuwaay yu mat sëkk. Yàlla dogal Sëriñ Mbay mi ko waroon a taxawee tey jii moom waxtaanu mi def ca université Cheikh Anta Diop ci waxtu wii, ba tax na mu ñu sàkk woon rek ñu wuutu ko ci jotaay bi. Ñu fas yéene ànd nag ak waxtaan wi Sëriñ Mamor Dem di doomi Sëriñ Mouhamadou Dem mii nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane. Ñuy koy nuyu di nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Mouhamadou Dem gépp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sàkk kon Sëriñ Mamor, boo diggee sunu kàddu rek nga tàbbis ci jotaay bi, ñu fas yéene tàmbali waxtaan wi. Kon saa boo déggee sunu kàddu rek mën nga dugg nuyoo, ñu sóobu ci waxtaan wi incha allah.
Tey ñi ngi war a waxtaane Sëriñ Mouhamadou Dem, di taalibeb ku tedd ki Cheikhul Khadim. Ñi ngi tàmbalee ci sëñ Mat Dem fu mu feeñe jamono ak luy cosaanam, ndax ñu baree bari loolu lañ gën a umpule, ndax ñu ay xuraafaat yu baree bari dama ko ciy dégg, yoo xam ne nii xëy na buñ demee ba ci kanam dana am yu ma ci leeral ay yu reelu sax. Waaye li am moom mooy mi ngi ganee àdduna ci Kër Makala ca Mbakol fee ca Kajoor ci 1887. Waaye juram bu góor di Sëriñ Mor Yaasin Dem, doon boroom xam-xam bu géeju boo xam ne nii mi ngi jànge Mauritanie ak fu bari ci boroom xam-xam yi daan soow ba géeju. Moom nag Sëriñ Mouhamadou Dem mi ngi bokk ci askanu Maam Maharam, bokk na ci ñetti yoon ci wàllu yaayam, bokkit ñaari yoon ci maam Sadio mi tax ñu na ay saak Sadio, benn bi ci wàllu yaayam, benn bi ci wàllu baayam. Sëriñ Mouhamadou Dem, Aminata Ba mi waajuram wu jigéen, maam maanaam moo bokk ñaari yoon ci maam Maaram, ndax yaayam Soxna Mbakke la tudd, di doomi Aysa Balla moom maam Balla moom maam Maaram. Yaayam moomu itam Aminata Ba, yaa waajuram wu jigéen wi ma tudd léegi muy Soxna Mbàkke it, baayam mooy Moor Jee moom Ibrahima Awa Ñang moom maam Maaram. Kon wet googu bokk na ci ñaari yoon ci maam Maaram. Ñetteel bi mooy Abdou Xaadir Ba mi waajur wu góoru Soxna Aminata Ba moomu meññ sëñ ma dem. Abdou Xaadir Ba, Asta Mbàkke mooy waajuram wu jigéen, Ahmadou Farimata di waajuram wu góor moom maam Maaram. Kon Asta Mbàkke moom Ahmadou Farimata moom Maaram moom moo meññi aussi Abdul Xaadir Ba moom nga xam ne mooy waajur wu góoru Soxna Aminata Ba mi meññ sëñ ma dem. Bu dee ci Sadio la, ñaari yoon yim ci bokke mooy Abdul Xaadir Ba moomu jur waajur wu jigéen sëñ ma dem, Baara Sadio mooy baayam moom Sadio. Moor Yaasin mi ko jurit, mi jur mi waajur wu góoru sëñ mat demit, Yaasin Mati moo ko jur, moom Mati Sadio moom Sadio. Waaw, kon ñaari yoon la bokk ci Sadio. Ci gàttal rek lool mooy maanaam askanam, nga xam ne ci Mbàkke gi la bokk dëgg-dëgg, ndax bokk na ci yi nit ñi umpale lool. Ñu bari dañ doon wax ab tukkulóor la boo xam ne dafa géeju woon ñëw bëgg a seetante kàttan ak sëñ bi, sëñ bi jommal ko mu jébbalu. Loolu lépp dara amu ci. Moom sëñ bi léppam la, maamam la ci wet gune gune. Waaw, ñaareel ba it mooy sëñ moom mi ngi jànge ci baayam. Nee naa la baayam ku am xam-xam la woon, ñu ko fi rawoon bariwul. Fii la cosaanoo ci Mbàkke ak Maaram gii.
Waaye ba mu demee ba jàng ba géeju, maanaam Abdou Xaadir Ba mi jur waajuru sëñ Mat Dem moo ko ne na seeti fum sanc, ndax li mu xam lépp bu toogee fii rek ci biiri bokkam xëy na duñ ko jariñoo nañ ko war a jariñooye. Mu jox ko yaay sëñ Mat Dem ba pare yabal ko ne ko na gàddaay wuti fu mu nekk, ndax Abdou Xaadir Ba moomu kon nijaay la ci waajur wu góoru sëñ Mat Dem. Moo taxoon mu may ko soxna ba noppi ne ko na dem. Mu dem Kajoor, defe naa kër Makala googu nekk na fa, ndax fa la sëñ Mat Dem gane àdduna. Ginnaaw bi mu ñëw fu ñuy wax Guy Suux ci njaxate yi dend ak Ngaay la, ñu dalal ko fa ba fa lañ ko denc, fa la nekk ba léegi ak jabootam nga fa. Kon loolu mooy askanam. Am njàngam bàyyi ma ko jàngal li ëpp. Ba mu ca jógee it maanaam daanaka daan yor daara yu mag, ñu di ko soow ci xam-xam. Waaye ginnaaw bi ñëw na ci sëñ Mbàkke Buso, fi la mottalee, ndax sëñ Mbàkke Buso moomu maamam la ju wér, mooy kilifaam ci aada, ndax ci wàllu ndeyam ci moo doon, mu ngi bokkoon ci mag ñi ci wàllu ndeyam, ci ñuy wax doyen famille. Ndax sëñ Mbàkke Buso moomu yaayam Faati Balla ak Aysa Balla moomu ma doon wax moo meññi maami sëñ Mat Dem soxna Mbàkke, ñoo bokk lépp. Aysa Balla ak Faati Balla la. Aysa Balla meññi sëñ Mbàkke Buso, Faati Balla meññi sëñ Mbàkke Buso, Aysa Balla meññi soxna Mbàkke, mu jur Aminta Ba, mu jur sëñ Mat Dem. Kon kooku kilifaam la, maamam la, ndax nijaay yaayam la. Fa la nekkoon mujj gi di ko jàngaleel nag ca daara ja, di jàngale ci moom, di motli ci moom am njàngale. Ñu bari ci doomi sëñ Mbàkke yi ñu dul ñi nga xam ne nii ay mag lañ ba xaw a maase ak moom, ñu ci bari jàngal na leen. Booba mi ngi dëkkoon fu ñuy wax Woobe, ab dëkk la boo xam ne nii ay toolam la woon, tooli sëñ Mat Dem. Mi ngi nekkoon ci soriwul daal diggante Sonatel bi ci fii ci Touba ak Mbàkke, maanaam tali boobu jëm ca garage ba daal ak la ca gannaawam. Fa mu dëkkoon jamono yooyu ñu koy wax Woobe, soriwul foofu, foofa la daaraam nekkoon. Waaye nag moom danaa dem ci daaray sëñ Mbàkke Buso di fa nekk ba àllarba mu door a ñëw këram. Yeneen dongo yu mag ñoo fi nekkoon. Ñi ngi wax naan bam fa nekkee sax am na maanaam jamono yoo xam ne ñu bari ci taalibe yi dañoo wàññikoon ba ñu di ko wax teengaa tuxu, mu defoon ci ay bayit yoo xam ne nii sax xam naa ne mokkaluma ko noonu, waaye lam cay wax daal mooy dogalu Yàlla moom bu ñëwee nañ ko nangu, moo xam mu fekk la woobe wala tàkke wala fu mu mën di doon rek day dal ci sa kaw. Loolu day wone ak dogu gum dogu woon digganteem ak sëñ Mbàkke itam nag. Sëñ Mbàkke Buso defoon na ko kilifa ba daanaka da ko doon tarbiyewu, ndax bi mu koy jàngal, bi mu koy jàngaleel ca daaraam, am na bis boo xam ne nii sëñ Mbàkke da ko yónnee kaasu attaaya, mu def ca ay way, won ko ne daal wayoo mi ngi benn way la ko def, ne ko fa ridwanun min al haadi wa minkum ahabbu ilayya min kasil ataay. Ne ko daal sa ngërëm ak ngërëmul sun boroom moo ma gënal kaasu attaaya. Sëñ Mbàkke itam tontu ko, won ko ne kaasu attaaya bii kat ma lay jox du tee nga am ngërëmul sa boroom ak sama ngërëm yépp. Loolu mooy wone itam Pastef bi mu amoon bi muy liggéeyal sëñ Mbàkke. Sëñ Mbàkke Buso nekk ci ronam te muy maamam diw xeetam, maanaam ci askanam daal. Loolu defe naa ci gàttal ma mën nañ ko cee wax. Lu jiitu nag muy ñëw di sanc foofu ci Woobe ci wetu Touba ak nekk diggante Woobe Gede, moom mo bari na fu mu sancoon ay daara.
Ndax borom barke la woon lool, ndax dafa amoon xam-xam lool ba noppi am baatin. Kajoor moom toll na jamono yoo xam ne nii fu mu jaar daanaka nit ñi dañuy def njooxe. Ba mu fa jógee it dafa meloon ne ñi maanaam ñi ànd ak sëñ Tuubaa ñëpp te mel ne dañ ko doon wut te gisaguñ ko, lu mel noonu la doon def. Dafa mel ne fu mu nekk rek bañ defe ne fii moom dootu fi jóge mukk, ndax barke baak donga yu bari yaak xumb gaak yooyu day jekki-jekki ba yàgg mu dem. Bi mu jógee Kajoor dëkk na fa fu bari, ba mu fa jógee it ñëw na Bawal. Am na fu ñuy wax maanaam ci wetu Khombole, dëkk boo xam ne moo Khombole ñoo jege lool. Diggante boobu amoon na fa daara ju rëy, mag ñi daanañ koy nettali. Mooy xawma Kayre, ci wetu Khombole la nekk, ci xur woowu nekkoon na fa. Waaye daal mi ngi mujj ci kër daaray Gede, kër sëñ Mbàkke Buso, amit daaray boppam. Mel na ne ci diggante boobu itam bi mu nekkee ci sëñ Mbàkke Buso ci la jokku ci sëñ bu mag bi, ci la jébbulu ci ku tedd ki. Waaye liy tegtale ne jébbulu na ci ku tedd ki ba noppi nekkaat fi mooy ne doomam ji ñuy wax sëriñ Abdourahim Dem, te mu doonoon ab xalifaam, mel na ne woobe googu la gane àdduna, te dafa mel ne am na ñu ne rakki doomi ndeyam ji nga xam ne nii muy sëñ Modou Bousso moom Taïf, ki nekkoon ilimaan Taïf, nga xam ne moom sëñ Mat Dem moo ko joxoon sëñ Modou Moustapha ba muy sëñ ci Taïf. Kooku fekk mi ngi ci daaraam, nee nañ moom la yónni ca ku tedd ka njaareem pour mu laaj tur. Kon loolu mooy wone ne jokkoon na ci kot ku tedd gi ki ba noppi des ci daaraam ak daaray sëñ Mbàkke. Xam naa ginnaaw bi nag la ko maanaam pas-pas boo xam ne nii daanaka mën naa ne dafa dogu woon ci bàyyi lépp dem, lu ko sëñ bi wax rek lay def. Maanaam jàppeetul woon sax boppam boroom xam-xam bu war a tasaare xam-xam. Loolu nag li koy tegtale mooy ca mag ña daanañ nettali ne sëñ Mat Dem bi mu ñëwee njaareem toog na fa ab diir boo xam ne nii daanaka jàngaleetul njàngale mu am solo, xanaa ñi ko jege lool te nekk ak moom. Lim daan def daal liggéeye mooy bis bu set mu bind isib maas ko, bu kaamil ba àggee mu jox ko ku tedd ki. Nee nañ lool la déparé wu njaareem. Lu weesu loolu itam ak jokkoom ci ku tedd ki itam am na ay kiimaan yu ci am. Xam nga lépp moom dañ koy yéeme sëriñ bu mag bi rek, ndax sëñ bu mag bi kat dañuy wax, dañuy nettali xisa yu baree bari fu mu jaar ak sëñ Mat Dem foo xam ne nii moo tax lépp luñ la wax ne am na ko ci xam-xam rek du yéeme, ndax mayuk sëñ Tuubaa moo yemul fenn. Dëgg la, doomi soxna la, baayam géeju na, sëñ Mbàkke géeju na, ñaari loxo yooyu mu jaar ñoom ñëpp géeju nañ. Waaye kon mooy jamono yi nga xam ne sëñ bi dadaa toogagul, dadaa dem di siyaare ji mag ñu baax ñi. Siyaare googa itam maanaam jokk mbokk ak jokk mbokku diineeg yooyu la woon. Waaye ku ne xam na ne sëñ ku tedd ki moom du def daray neen. Booba dafa am lu mu doon dajale ji, maanaam dafa mel ne sax daal buñ ko ñemee wax mooy fu lu baax demoon nekkoon rek dana dem jël fa, wala mu tibb ca, wala mu jëli ko. Daanaka ci loolu man nees na ci wax xissa bi may bëgg a nettali nii te wér na. Maanaam mu dem ziyaara ji waajur wu góoru sëñ Mat Dem, sëñ Mam Moor Yaasin Dem. Bam fa demee, ñoom xam nga dañoo xamoon mbokk te mën a toppatoo mbokk, silatu rahim moom dañ koo fonkoon. Te muy Mam Moor muy yaay sëñ Mat Dem ñëpp mbokki sëñ bi lañ woon. Ñi ngi nettali naan Bañ ko waxee mooy kan, yaayu sëñ Mat Dem mooy kan, soxna Aminta Ba, daf ne kooku de yaayam maa ko, yow de sa yaay maa ko war a joxe sagar la ko wax. Ndax soxna Mbàkke moomu, ah, Aysa Balla, maam Balla, ku tedd ki maam Mor Anta Sali, maam Balla, xam nga kon da ko ne maanaam sa yaay maa ko war a joxe sagar. Baaye mit am lum ko ca wax, bàyyi soxna Aminta Ba, ku tedd ki am lum ko ca wax. Kon wax na ko ne maak sa yaay, maanaam maa ko war a joxe sagar, wax ko ne itam sa baay day moo ma tàggaleeg maanaam sayu mat. Nee nañ xissa bi nii la demee. Bi mu nekkee ci dëkk yi nekkoon fii ci Mbàkke ak Maam Maaram gi, xaw ma ban la ci, xaw ma Njakkaan, xaw ma ban dëkk la ci daal. Bi fa sëñ bu mag bi nekkee, maanaam ci saahir doon tuut tànk di jàng, ka koy jàngal da ko masa booleeg ay gone ñu ànd taxani. Nee na mu romb daaray Abdou Xaadir Ba moomu nga xam ne moo meññ Aminta Ba yaay sëñ Mat Dem, yanu sayu mattam. Abdou Xaadir Ba yónni donga bu mag ci dongaam yi ne ko demal kee ngóor see ma jégglu, maa ngi jégglu ci wax ji, boo demee dabal ma ko, boo ko dabee sayu matt wa mu yenu nga yenul ko ko ba àgg ca sëriñam, nga ne ko bum ko taxan loo te kii du ku ñuy taxan loo. Xam nga ne kon loolu yenu na maanaane ba ko waajur wu góoru sëñ Mat Dem présenté waajur wu jigéen sëñ Mat Dem, ñaar yi li ca wax, ne ko yow sa yaay maa ko war a joxe sagar, ne ko it sa baay moo ma tàqaleeg sayu mat, ak ya ca tegu yoo xam ne nii dañ ne da soxna Aminta Ba waajur wu jigéen sëñ Mat Dem dafa fóotaloon ku tedd ki, bam ko fóotalee mu gas ci ab ruumam sotti fa potit ma ngir barkeeloo ko, ba noppi bam ko delloo yére ku tedd ki jox ko ca lu mel ne njiit laay, mel ne da ko ne de ko barkeeloo. Te booba dañu ne ah, bu ma ko ñemee wax booba mi ngeeg sëñ Mat Dem. Nga xam ne kon am na ñoo xam ne nii dañuy def ay kii sax naan ca foofa la ko sëñ bi sole alxuraan ak xam-xam, waaye loolu moom diggante ak sëñ bi la ak yëfi sun borom la. Waaye daal xam naa loolu moom kenn mënta weddi ne ci li ko tax a géeju ak ni mu mel, li ko mel lool loola ci la bokk. Waaw, kon loolu ma doon mu doon parenthèse bu ma ubbi rek ci ak ñëwam ci sëñ bi. Jokkoom ci sëñ bi it ni ma ko waxee moom li wér mooy danaa dem njaareem di ko siyaare ji, waaye demul jébbul rek toog fa, dafa jébbul woon mel ne dafa ñëwaat ci daaraam. Te misaal mi ma ci joxe woon rek mooy loolu. Am na doomam ju gane fii àdduna ci woobe ci diggante Mbàkke ak Tuuba, ba mu yónni rakki boppam ji mu bokkal, rakki doomi ndeyam sëñ Modou Bousso, mu dem ca ku tedd ka di laajiw tur. Xam nga kon kooku booba taalibe la, jokk na koo jokk moom doo ko laajiw tur, te booba dëkkagul njaareem. Waaw, waaye sëñ Abdourahim dem ci boppam nettali na ma ne moom bi mu ganee àdduna ak bi sëñ Mat Dem demee njaareem, maanaam ñibbi fa, maanaam sax fa ci wetu ku tedd ki sorewul. Ndax sëñ Abdourahim ni ma ko nettalee daf ma ne am na ki ñuy wax Aminata Dem di rakki doomi baayam, nga xam ne Aminata Dem moom yaayam maanaam mooy doomi nijaay sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Matar Jóob Dagana ak ñooñu la doon seen doomi nijaay. Nee na ma Aminata Dem moomu mageeluk doomu baay rek laa ko mage, te moom njaareem la juddoo. Kon bi sëñ Abdourahim gane àdduna fii ci woobe ak bi sëñ bi demee njaareem ba war faa am Aminata Dem, kon loolu sorewut. Waaye xam naa ne ñi ngi ko war a date ci ay 1919 ak 20.
Waaw, di 1919 jëm 1920 boobu daal la sëñ bi la sëñ ma dem nag définitivement Njaareem. Waaw, ba mu fay dem it daanaka ni mu fa demee it mooy ni mu daan def rek, jekki-jekki mel ne ku ànd ak dogu ci dara rek, bàyyi lépp dem ca sëñ ba. Bim dikkee ci Njaareem itam nag, ab diir bi mu fa def kon matul at, mu daal di taxawalaat daara ja bu baax di jàngale. Am na ñu ne maanaam sëñ Abibu Mbàkke Ilimaan bokk na ci ñim jëkk a jàngal, ñi wala ñi ko sëñ bi jëkk a jox mu jàngal leen, nga xam ne sëñ bi moo ko jox ndigal mu dem jàng ji ca sëñ ma dem. Waaye loolu itam am naa ci ay xissa ak i tegtal, ndax dafa am benn yoon ma ñëw ci sëñ Abibu ci këram googu ci wetu ko sëñ Sohaybu. Loolu defe naa 1978 la bu ma juumut, di fa indi sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay muy Muhammad ngir mu jàng xam-xam. Sëñ bi, sëñ Abibu ne ah man de tey bég naa ndax yàkkamte woon naa lool gis ku bokk ci sëñ ma dem ba fay bor. Net li ñu ci itam lu bari ne moom dafa mel ne ku naqari woon xel, daanaka fu bari jaar na fa, jaamal ak daara ju ñuy tudd rek dem na fa, waaye dafa mel ne taxu ko woon a ubbeeku. Waaye mu ne ma bi ma ñëwee ci sëñ mat dem daal la mel ne sun borom daf ma ubbi. Waaw, te it loolu am na beneen xissa bu ma dégg bu ci dolliku, mooy dafa mel ne bi mu ñëwee Njaareem moom itam sëñ Abibu daf ko jàmbat sëñ Mulaay bu sa moom sëñ Mbàkke, maanaam ak maanaam ñàkk a ubbeekoom ci xam-xam, ba sëñ Mulaay wax ko ne boo ci amoon ndigal boo demee ci sëñ mat dem yaakaar naa ne bu la toppalee dana wuute, nii la ko waxe. Moom itam booba ah lu nekk kuy def dara ci ndigalul ku tedd nga koy def, ku tedd ko moo ko jox ndigal mu dem jàng ci sëñ mat dem. Te sëñ Abibu it wax na diggante bi mu nekkee di jàng sëñ mat dem, nee na diggante 1920 ak 26 la, daanaka mooy ne kon def na juróom-benn at yoo xam ne nii day mi ngi jàng ci sëñ mat dem. Waaw, loolu itam gën naa leeral date yi ne xëy na sëñ mat dem daal ci ay 19 lay ñëw Njaareem définitivement, waaye boobu fekk na mu jébbulu ci sëñ bi ba noppi. Waaw.
Jërëjëf sëriñ Mamor Dem ci dikk gu am solo googu nga dikk ci laaj boobu ñu la laaj, mooy ak jébbaloom ci borom Tuubaa. Waaye mu mel ni it indil nga nu ci ay leeral ba laytaayal ñu ko laytaal yu yaatu ci ne moom kat njëkk muy gane jamono am na tawfeexi way juróom wu jigéen liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni kon ci biir ngërëmul sëriñ bi la gane jamono. Mu mel ni loolu kon bokk na ci li ko topp ba noonu am njàngam gaawe ak kéemtaan yi ci feeñ. Beneen ba ci topp it mooy kon mel na ni leeral nga nu ne laataa muy dikk Njaareem la jébbalu ci sëriñ bi. Kon jébbalu na doog a ñëw nag jaayante ngir fas yéene déglu sëriñ bi. Ci biir loolu it mu mel ni ni nga ko waxee, bi mu ñëwee dafa wéyal, wala kon sëriñ bi da koo jox ndigalul mu wéyal lam doon def muy jàng ak jàngale. Ba tax sëriñ bi yëkkati sëriñ Abibu jox ko ko ngir mu jàngal ko ci diggante 1920 ba 1926. Kon boo ko xaymaa day mel ni 1919 la ñëw Njaareem, kon ndax day mel ni ba mu ñëwee la tàmbali liggéey boobu. Kon loolu leer na nañ ñi. Kon ñetteelu laaj ba mooy ndax dëgg-dëgg sëñ Mouhamadou Dem bi mu ñëw ci sëriñ bi dafa ñëw rek sëriñ bi jox ko ndigalul mu wéyal njàng mi ak njàngale mi, wala am na ak tërbiya gu dox digganteem ak sëriñ bi, muy bi mu ñëwee am na leneen lu ko sëriñ bi liggéeyloo lu bokkut ak jàng ak njàngale, wala dafa ñëw rek Sëriñ bi farale ko ci loolu mu wéy ca. Loolu it bëgg nañ ci ay leeral. Kon ñu sofaat ci beneen ba ci topp it mooy ginnaaw loolu it jëflante yi nga xam ne jëflante na ko sëriñ bi ci diggante boobu, muy diggante 19 ba 1927 gi sëriñ bi ñibbisee Touba. Diggante boobu jëflante yi nga xam ne jëflante na ko ku tedd ki ci li nga xam ne manees na ko nettali ngir bokki taalibe yëpp jariñu ci, waaye ñi nga xam ne dañuy gëstu it ñu am luñ laytaayoo. Kon loolu soxla nañ ci looñ ci mën a dikkal rek nga xusal ñu ci bu baax a baax a baax, incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Samad. Waaw, kon ñu dellu si rek am lu ñuy leeral tuuti. Xam nga bi may nettali ne maami sëñ Mat Dem, sëñ Abdou Xaadir Ba moom mi jur Aminta Ba, moom la sëñ bi ne moo ko tàqaleeg sayu mat. Waaye détails yi ci des, xissa bi nim demee moom feneen lañ ko déggee, ndax sëñ bi du toog xam naa ne di dugg ci détails yooyu. Xam naa bu ko waxee ñooñe it ci gàtt leen ko wax, waaye di xissa bi demee moom ginnaaw bi lañ ko dégg ci ay mag yu nett ne lool moo tax mu wax ko ko. Loolu laa bëggoon naa ko leeral tuuti. Waaw, bi sëñ Mat Dem ñëwee ci sëñ bi it dafa mel ne ni mu jébbaloo mooy amatuma, maanaam salabul ixtiyaar googu ñu ne mooy sifaatu saadiqil murid, nga xam ne amatuma lu may bëgg wala lu may def. Lam mënutoon a ñàkk a def, nga xam ne te xam na ne sëñ bi moom maanaam alxuraan a ko gënal lépp, muy bind ay kaamil di ko ko jox addiye di ko déglu. Waaw, ginnaaw bi nag la ko digal ne ko da ngay jàngale. Loolu moo doon ndigalam. Lu jiitu loolu daal li ma ca xam mooy kaamil yooyu mu doon bind di ko jox, ndax ba mu ñëwee itam dafa joxe léppam ba joxe ak jaamu yàlla. Léegi nag ba ko sëñ bi digle ne ko na jàngale it sax am na xissa yuy wax ne am na lum ca boole. Da ko ne sax dégg naa da ngay bañ a jàngale. Waaw, ndax dafa toogoon rek di ko déglu. Sëñ bi ne dënn sëgg ne tekk, mu ne ko del jàngale, na nga jàngale. Waaw, wax ko baamu ko, am lu yum ca dolli sax yoo xam ne nii dem na ba indil ko ab aaya boobu nekk ci suuratul kahfi, ay baat wa maa kuntu muttaxil mudilliina aduda, maanaam won ko ne man du loolu li muy tekki mooy du ma dëgërloo ñi nga xam ne nii dañuy réeral wala ñu réer daal. Waaw, won ko ne daal programme mu jàng moom da nga ko war a jël di jàngale. Boole ci itam yabal fa sëñ Abib moom nga xam ne daanaka ginnaaw sëñ Mat Dem ci yeneen génération yi fi rombaat yépp, yu weesu génération yu jëkk yooyu nga xam ne sëñ Mat Dem a leen jàngal, daanaka ñëpp ñëpp moo leen jàngal. Moom itam yàlla mayoon ko daanaka barke bi nekkoon ci njàngalem sëñ Mat Dem, daanaka rek dafa mel ne sun borom da ko caa tibbal lu bare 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 wala waaw, wala ma ne ci ñu ko doon la bokk. Kon daal liñ mën a wax mooy sëñ bi moo ko santaat mu tàmbali jàngale ginnaaw bu mu bàyyee lépp. Moo digal itam maanaam sëñ Abibu ci ndigalam la fa demee. Waaye it nag jamono yooyu itam am na ñoo xam ni moom daanaka mosuñoo tàggalikook sëñ Mat Dem ci jànge ci moom. Rawatina nag maa ngi ciy tudd rek mbokkam yooyu nga xam ne ci yéen yi waa kër sëñ Mor Xari Seck, waa kër sëñ Malick Basin, nga xam ne ñooñu ñooy nijaayi sëñ Abdourahim Dem moomu. Waaw, soxna Fat si mi meñ sëñ Abdourahim Dem dama ragal ne mooy sax taawu sëñ Malick Basin. Ñooñu ñoom daanaka mosuñoo dañ di nekk ci daaraam temps bu ba muy jàngale yépp ñi ngi ci moom, ndax ñooñu ay mag lañ. Am na ci ñoo xam ne ay mag lañ, ñu mel ne sëriñ Adama ak sëñ Mbay Si ak ñeneen ña ñëpp, sëñ Asa ak ñooñu ñëpp ay mag ñu géeju la woon, ñoo xam ne ci njëkk ji ñëkk ñi njëkk a nekk ca daara ja la, ñi nga xam ne nii daanaka ñoo sëñ Abibu ñoo fa nekkandoo woon. Ginnaaw bi nag ñu baree bari ci doomi kilifa yi itam jaar nañ fa.
Bokk na ci Cheikh Abdul Qadir, nga xam ne moom sëñ Mbàkke moo ko fa yabal. Defe naa def na fa lu bon bon lu mat ren ak déwén ci ndigalu sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moom ñoom ñaar ñëpp mooy seen li may wax seen maam ci aada, di seen xeet daal. Bokk na ci itam ku tedd ki nga xam ne nii ñi ngi koy fàttaliku tey jii, di ñaan sun borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te mu doonoon moom itam ku géeju ci xam-xam, muy sëñ Saalihu. Moom itam nekkoon na ci biir kër sëñ Mat Dem di fa jàng, maanaam mel na ne daje na faak sëñ Abdul Xaadir sax ci boppam itam. Waaw, bokk na ci itam ci ñi nga xam ne nii jaar nañ fa, mooy ñaari doomi sëñ Modou Moustapha yu mag yi, sëñ Cheikh Ahmad Mbakke Gaynde Fatma ak sëriñ Mbakke Madina, ak ñeneen ñu bare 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 ci mbokk yi sant Mbakke ak yi sant Buso, ñoo xam ne nii daanaka ay kàngam lañ te foofa lañ formé. Ci gàttal daal, xam naa ne xam-xam bi sëñ bu mag bi def ci moom ci baatin ak ndigal lam ci amoon daal, maanaam feeñ na lool ci am njàngaleem, feeñ na it ci ñi mu jàngal. Waaye nag mënee su ta wax ci sëñ Mat Dem nag xam-xam, su buñ waxee rek ñu naan xam-xam bi rek la ñu bari di gis, waaye mënee su ta wax ci sëñ Mat Dem itam nag te waxoo ci taalibi, ndax itam luñ mën di wax lool dong lool rek a ko ñoroon. Sëñ Tuubaa nim joxe woon boppam sëñ Tuubaa daal, néew na ku amee dogu googu ak kii googu, maanaam Pastef boobu. Daanaka sax danaa ko répété waat, bu demee bay jàngalewaat ndigal lam ci am moo tax, waaye ba muy dem ca sëñ bi moom li wér mooy maanaam da ko doon joxe boppam. Bu ko ne woon demal taxani di liggéey taxan mu def ko, bu ko ne woon demal yetti da koy def. Loolu moom lu leer la, ndax lool la jëfe ba bi mu fiy jóge, maanaam taalibe gu mat sëkk. Li yi ciy firnde it bari na lool, ndax mooy noonu mu jébbaloo benn ci loolu. Ñaareel ba mooy bu amutoon ndigal dootu jàngaleete. Ñetteel ba mooy itam bi ko ku tedd gi digalee muy jàngale it, te loolu yaakaar naa ni 1920 la ba 67 bi muy wàccub liggéey, daanaka jënnal jàngale mësu koo def. Jënnal jàngale daal daanaka mësu koo def, lenn lu ko mën a tee jàngale daal amul. Waaw, ndax moom bariwutoon lu muy dox, farata dong moo ko daa tax a jóg. Maanaam bi jotee ndigal lool daal dafa sax njaareem, nekk ci li ko sëñ bi digal ba bis bi mu mujjee ci àdduna jàngal na ñi war a jàngal ñépp. Loolu itam ba tey mooy tegtale ak taalibeem, maanaam bam ca amagul ndigal da ko naroon a ba, waaye bam ca amee ndigal itam nam ko jàppee itam daa mel ne ëpp na, ndax maanaam bàyyiwu ca dara daal ci ndigal la. Ndax moom bisub talaata la wàccub liggéey, defe naa 26 septembre la 1967, dajeek 22 xawma jumaadal ula 1387. Talaata jooja nga xam ne ca fajar la wàccub liggéey daal, altine ja jàngal na ñi war a jàngal ñëpp. Man mii ca laa bokkoon, maanaam man ak Bas Siise, taawu sëñ Mor Mbay Siise ci njaareem, di sëtum, di sëtu sëñ ma dem, ñoo daa bokkub téere ak ku ñuy wax sëñ Mbàkke Dem, moom mum tudde sëñ Mbàkke Jaxate, nijaay sëñ Saaliwu. Ñun ñett ñoo bokkoonub téere, maanaam doomam bi mu tuddee sëñ Mbàkke Jaxate ak man ak Bas Siise, ñun la mujj a jàngal ci booru 11 heures ci suba.
Bim ñuy jàngal, bi ñuy jàng, mi ngi wax ne man de biig dama xaw a fanaane yaram wu naqari daal, ndax dem naa ba woccu, te woccu sax lu ma jafe la. Noonu Basiiru Siise ne ko ah, kon sëñ bi teñ laa muñal ba nga gën a tane. Waaye wallahi dafa muuñ muuñ gu yaatu, ne ko danga xam kañ laa tane, yëfi mag dafa wóor. Ba pare jàngal ñu, loolu la wax ba noppi jàngal ñu sunu darsu. Mu dese ko kenn muy Malik Abdourahim Dem, taawu sëñ Abdourahim Dem, boobu mi ngi jàng tasawudu sixaar. Waaw, léegi xam naa ne yaram bi xaw a kii, xaw ko gañe, mu ne sëñ Malik muñal ma ba ci kanam. Sëñ Malik toog di ko déglu ba ci tàkkusaan, ba biñ julee tàkkusaan ba teg ca diir la ko doora woo jàngal ko ab darsoom ci tasawudu sixaar. Kon ñam war a jàngal ñëpp mat na, ci tàkkusaani suuf la ko jàngal. Te Yàlla mi nga xam ne nii day atte, def na bayit wim ko mujj tëralal fi darsu boobu yem ci tasawudu sixaar mooy chakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ixtisaab. Bi wii way la sëñ ma dem mujj jàngale. Da ngay xool kiimaan googu ci koo xam ne fànn yëpp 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 la daan jàngale, ay mantiq, arud, maanaam faraid, ay xisaab, ilmul falak, lépp la daan jàngale. Waaye Yàlla dogal na wayu sëñ Tuubaa woo wu moo mujj ci làmmiñam mu jàngale ko, te way wi li muy firi itam yéeme lool. Ndax chakartuhu, maa ngi koy sant moom sun boroom, ala firaqiya, ci ak tàqaliko sama alxisaab, xisaab maanaam kenn duma xisaab, wa jaalihi akuk defam moom sun boroom kulliyati sama lépp xayra ixtisaab, muy ngën ci sàkku tuyaaba. Maanaam li muy jàngale daal, lim jàngale lépp lim bari bari, Yàlla dogal na bayit wi la mujj a jàngale. Loolu nag di loo xam ne nii aussi atte sëñ Tuubaa la, moom mi ko jàngale loo moo ko may mu jàngale ba ci bisam bu mujj, ba noppi mujj a jàngale loolu. Loolu ci kiimaani sëñ Tuubaa yi la bokk. Waaw, ba tey ma ñëw ci rek diir bi mu nekkee foofu, maanaam li ko sëñ bi santoon mooy jàngale. Waaye ku ne xam ne itam nag daana jouer rôle yu xaw a am maanaa ci côté yu bari. Te loolu li ma ci defu takk rek, yu bari sax dañuy nettali naan sëñ bi da ko daan woo ku tedd ki di wax ak moom yu bari ci ay ndigal ak ay tere ak ay waxtaan yoo xam ne nii yu mel ne ku koy maanaam dénk ay secret la ak i mbir, maanaam loo xam ne ni comme moom jàngalekat la, maanaam day tasaare xam-xam, daana ko dolli yu bari ak di ko dénk li ma wax ay secret yu bari. Li firnde it mooy ginnaaw sëñ bi it daanaka sëñ Modou Moustapha dafa wéyal loolu, daan ko woolu baree bari ba ñu bari sax nee nañ maanaam woo gim ko daan woolu bari moo tax ñu tuxal si ko foofu, nga xam ne école boobu, école bi ñuy wax franco mouride rek moo dox digganteem ak buntu bu mag bi ci kër gu mag gi. Nee nañ maanaam daanaka dañoo mujj wutal ko foofu kër ndax bari lu mu koy woo. Mooy ne boole ci itam daanaka kilifa gu mag gu fi masa jóge moom la ñuy dénk mu lijjanti gannaawam. Loolu nag ci laa maanaam istintaaje ne la ko sëñ bi daan def loo rek, loola la sëñ Modou Moustapha wéyal. Waaw, loola mooy la daa am ba fi sëñ bi nekkee, ba tax ñu tuxal si ko foofu, ndax moom mi ngi dëkkoon wetu kër sëñ Bay Sarr, dëkk ak maanaam ab xaritam di goroom di kilifa gu mag ci yoonu murit, bokk ca mag ñu dëkk ña, muy sëñ Mor Absolo la dëkkaloon foofee ca kaw ca kër sëñ Bay Sarr, quartier bi naa kër sëñ Bay Sarr. Waaye ñu bari nee nañ bari gu ko sëñ Modou Moustapha woo gum ko daan woo moo tax ñu andi ko ba tuxal si ko foofu.
Yàlla dogal na ci mbirum ndigal li ko sëñ bi digaloon muy jàngale itam, bi njàngalem tubaab mi biñ demee ba gis ne war na faa am, te loolu nee nañ projet bi mi ngi commencé ci jamonoy ku tedd ki, ñu jàpp ne daal war nañoo wut fu ñuy jànge seen làng woowu, ndax dana tax déggoo gi gën a am. Ndax ñu bari dañuy nettali xissa yooyu naan tubaab yi ñoo ko wax ne ko yu baree bari yu doxoon suñ diggante, gis nañ ne ñi ñu daan tekkil di ñu interpréter ñoo dul wax li am. Buñ sañoon sa ñoñ nag am ci ñu jàng lii ñuy jàng ba nga xam ne dara day mel ne intermédiaire dootu am. Bañ commencé woon di wax projet bi, mais projet boobu jàngale def fa école tubaab ci kër gu mag it, bañ demee ba war koo def, am na ñu ma ne 1933 lañ ko ubbi. Booba kon ak bi sëñ bi wàcc, bi sëñ bi ñëwee Touba, 6 at a fi dox. Nee nañ bañ koy ubbi, sart ya yañ joxe woon, toujours dama koy répété, mooy dañ ne sëñ bi da leen ne leen sëñ Modou Moussa, bu leen leen jéem a soppil seen Mbàkke ji ñuy wuyoo ay di wuyoo ay présent ak yooyu, bu leen leen soppil li ñuy sol, yére murid yi ñuy sol it. Te it dama bëgg bu ngeen leen jàngalee seen programme ci suba gi, ngoon gi ñu jàng seen diine. Bañ d'accord ci charte boobu itam ba war a créer école bi itam, am na ñu ne it loolu ci li tax sëñ Mat Dem ñëw foofu la bokk, sës si ci école bi, ndax moo yoroon loolu njàngalem diine moomu ci ngoon gi. Ba kilifa yu baree bari première promotion boobu gis naa ay mag yu ca bokkoon. Am na mag moo xam ne ca première promotion boobu la bokkoon, moo ma nettali ci gimiñam ne ma diw ak diw ak diw ak diw ca lañ woon. Même ay doomi kilifay diine, doomi kilifay murit yoo xam ne tàmbali woon nañ, dañoo yëggalul ndax seen responsabilité kër baay mayu leen ko, waaye tàmbali woon nañ. Góor googu ma wax ne ca la bokkoon moom ba nettali ma, ñu wax ma ñu bari ñu ca bokkoon. Wax na ca ay doomi sëñ Masurang ku mel ne Bamba, même wax na ma ne sëñ Moodu Busa moomu moom Taayif tàmbali woon na, ak ay kilifa yoo xam ne ci kër Cheikh Ibra Fall lañ jóge, ñoo xam ne tàmbali woon nañ. Waaye daal li am daal mooy ba sëñ Modou Moustapha décidé ne ngir école bi ñu def ko fi daal, ngoon gi moom dañ leen di bàyyi ñu jàng seen diine, suba gi nag mën nañ leen a jàngal ñoom seen programme. Moo tax foofu ñu def école ba it moo doonoon kër sëñ Balla Coro mi nga xam ne nii mooy rakk la ci sëñ bi. Maanaam kër googu nga xam ne fa la directeur école ba di dëkk, foofu moo doonoon kër sëñ Balla Coro. Waaw, kon ba tey rek ci ndigal li ko sëñ bi joxoon muy jàngale, bi njàngale mi mu moderne mi mu bees mi ñëwee it, Yàlla dafa dogal sëñ bi dugal ko ca. Ba am na ñu nettali ne ki ñuy wax Cheikh Anta Diop, dañ koy soow ci àdduna sépp ci xam-xam, moom dadaa wax ne man de lu ma am ci xam-xam barkeb téere sëñ Tuubaa yi ma sëñ ma dem doon jàngal moo ma ko may, muy tasawudu sixaar ak tasawudu subbaan ak yooyu, ci barkeb téere yooyu laa ko amee. Wax na ko ay nit yoo xam ne ñi ngi fii dund ba léegi, mënoon naa wax seeni tur, maanaam wax na ko waxati ko daal moom Cheikh Anta. Waaw, dama doon wax ne booy wax ci xam-xamu sëñ Mat Dem itam, man damay wax ci ak taalibeem, ndax itam loolu lu ràññiku la, te defe naa ne fii ci li ëpp li ñuy ci li ñuy jariñ ci wax ji, li ëpp ci li ñuy defe naa ne li ëpp solo ci wax ji mooy nu ñuy jariñoo ci ak taalibeem. Kon defe naa ne dañuy laal ci digganteem ak waa kër sëñ bi, ak digganteem ak maanaam taalibe ñim bokkaloon sëñ bi, ñuy mag ña fa daje woon ak moom, relation ma ak ñoom. Waaw, damay tàmbalee rek ci ki ma waxoon léegi nga xam ne moom la daanaka dëkkandoolam, sëñ Mor Absalo, te yoroon doomam soxna Absalo. Waaw, ba mi nga xam ne nii ak njabootam ñi ngi fi ba tey. Soxna Absalo, sëñ Mor Absalo moom bokk na ci itam li gën a yéeme mooy sëñ Mat Dem ci xam-xam beeg yépp ak fi mu féete woon, teewul daanaka sëñ Cheikh Ibra Fall la defoon référence am. Man mi daa nekk ci moom di déglu ay waxtaanam, li may daan doon, li ma doon gone, xam naa maanaam yéem gi ko Cheikh Ibra yéemoon ak ni mu ko defoon royuwaay ak ni mu ko defee référence. Àgg na ci sax defe naa ne tudde na ko ñaari yoon doom dañoo dundul, te daana ko waxtaane lu bare bare it, te demoon na it ba Cheikh Ibra it ràññee ko lool ci barik lum ko daa nemmiku ji, te xam naa ne foofa dolli ko ak taalibe rek ko fa yóbbu woon. Ñi ngi nettali ne am na benn bis muy war a romb kër Cheikh Ibra, mel ne ku yàkkamti lool di dengi dengi, dafay war a jaar wala daa war a dem ba ñëw wala yooyu, ndax Cheikh Ibra kat bu fi jaaree dootu sañe yeewu ko te yeewu woo ko te dafa yeewu ko te dafa mën a téye léegi. Waaye bi muy xalaat lool rek mel ne am lu ko ne teggi ko dey wóorut te nga koo bañ a def. Mu jekki-jekki rek daal di dugg ci kër gi. Ba mu fa duggee fekk fa masala moo xam ne Cheikh Ibra dafa daal di ne ah, mat dem yàllaa la woo. Mu ne ko ah, yàlla de moo woo, waaye yow de Faal ci nga de, waaw li nga def ba mu ñëw ca kër gi de ci nga de. Mu ne ko nag dañ fee am masala moo xam ne nii dañu cee gàkk, te comme yow kat nee nañ yaa jeexal nga téere yi, ñu bëgg cee waxtaan ak yow. Sëñ mat dem daal dina ko ah Faal, man de sab téere moom dalaguma ko, sab téere dalaguma ko de. Dégg naa Cheikh Ibra ne ko ah doom, boo waxoon leneen de ma xam ne danga amu jay rek waaye amoo xam-xam, aw jay nga am waaye amoo xam-xam. Waaye sëñ mat dem nangu wuta wax ca masala ma. Waaw, dafa toog ba demam jot mu ñaanal ko mu dem, ba Cheikh Ibra moo ko mujj lijjantil boppam. Loolu mooy wone ne rek ñoom moom ñooñu defu leen woon nawle sax, ay kilifa la leen defal. Digg maanaam ak taalibeem itam feeñ na lool ci digganteem ak waa kër sëñ bi nga xam ne nii da leen doon jàngal. Ñi ngi may nettali ne dañ ne sax sëñ Saaliw ci boppam moo ko nettali, yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Moo wax benn sëtu sëñ mat dem ne ko sa maam de ni mu yéemee bi ma nekkee foofu di jàng de, ki ñuy wax sëñ Moustapha Sy, maanaam nga xam ne mooy rakki soxna Fat Si mi nga xam ne mooy waajuru jigéen yi taaw sëñ mat dem bi ko wuutu woon muy sëñ Abdourahim Dem. Sëñ Moustapha Sy moomu dafa daje woon ak sëñ Saaliw, waaye nee na sëñ Saaliw nee na sëñ mat dem da ko waxoon ne lenn dong laa lay sant, boo ma ko defalee gërëm naa la, fexeel ba waa kër sëñ Touba ñii bu ci kenn song sa sota la fekku ca ndox, nga xam ne moo leen daa rootal moom sëñ Abdou Khadir. Nga xam ne loolu moom sëñ Saaliw ci boppam nettali na ko. Sëñ ku ne xam na ne sëñ Moustapha Sy ku jege woon sëñ Saaliw la, ndax ca daara joojee fa la seenu kii gën a dëgëre. Seen relation ba mujj dafa mel ne ñaari famille yi sax ci boppam ñoo jege lool, famille sëñ Saaliw ak lépp lu xeetoo ci njabootu sëñ Malick Bassine, te ci daanaka lépp ci kër sëñ Mat Dem googu la soso la kiyee daal.
Taalibe ga daal foo ko ma sa takk rek weesu na ko. Waaw, am na benn bis ku doon def ci bëgg a def émission ci sëñ Mat Dem, ab reportage, ne moom reportage bi mi ngi koy tuddee le professeur des professeurs. Ma ne ko ah, loolu de dëgg la, wax nga ma, man nga koo wax de, ndax koo xam ne moo jàngal sëñ Saaliwu, sëñ Saaliwu jàngal ñi ci des, maanaam sëñ Saaliwu, sëñ Abibu Mbakke mi nga xam ne moo jàngal ñëpp, daanaka sëñ Mat Dem ko jàngal. Kon sa tur woowu mayees na ko nangu. Waaye moom de sëñ Mat Dem ni mu tudde woon boppam moom di ko signé mooy muriidu jaarillaahi. Muriidu jaarillaahi daal la daa wooye boppam, moom la daa signé. Te léeg-léeg sax mu dolli ca loo xam ni moom daanaka a neexut a dégg, waaye danaa ko wax, ndax man sëñ Mat Dem xam naa moo ma gën, moo ma raw. Waaw, gën ma lépp, ni ma gëne rawe ci téere yi la ma rawe ci Yàlla, rawe ma ko ci àdduna. Te comme moom mu wax na ko, man dama koy wax. Léeg-léeg da ca daa boole bal huwa huwa. Waaw, loolu moom noonu la ma ne ko, moom noonu la tudde woon boppam. Yow bu la neexee nga tudde ko nu la neex ci reportage bi, yaa ko moom, waaye moom muridu jaarillaahi la tudde woon boppam. Te jaarillaahi jooju itam fentu ko, ndax Cheikh Ahmadul Xadim ci boppam moo wax ci jaawartu jaaral badi lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban li kaw nii. Moom moo wax ne sikkuma, awma benn sikki sàkk ne man maa ngi dëkkaale ki nga xam ne moo bind lépp. Waaw, léegi nag kon moom moo turu woowu, turu sëñ Tuuba woowu la tànn de tudde boppam muridu jaarillaahi. Moom la daan signé Muhammadu Dem muridu jaarillaahi. Foofu nag jàpp naa ne royukaay la ci taalibe, kon foofu la ak taalibe mën a yem. Waaw, ak loolu mu ca daan boole. Te itam xam-xam da cee yéwe noonu lool, te Yàlla may ko ci. Man dama naan leen sëñ ma dem, man bi may jàng ci moom gone ko tuuti laa, forek laa xaman, waaye li may yéem mooy daanaka lam ma jàngaloon ndong laa xam. Waaw, moom toujours dama koy wax. Waaw, moo lam ma jàngalit moo tax leneen lu ma jàng mu yomb ma. Kon daanaka ca lépp lu ma xam rek loolu mooy baas ba Yàlla ko ca mayoon. Yàlla defit may ko ubbiku goo xam ne nii noonu mu jeexe woon ci sëñ bi, teewul mu mën a ànd ak ku ne. Maanaam bokk na ci loolu firnde ya, bari na ay kilifa ci yeneen tarixa yoo xam ne nii dénk nañ ko seeni njaboot, mu jàngal leen bañ géeju, mu delloo leen seeni baay. Te da ci daa boole sax du leen jéema dugal ci xëcc ci murit gi wala yooyu, day respecté fañ bokk. Te moom kat pourtant yow mi muy jàngal moom te nga bokk fi, moom daanaka léeg-léeg mu tàmbali yow ab darsu ci bu dee ci téere Sëñ Tuubaa yi la lay firil, léeg-léeg mu tàmbali darsu nga xam ne war ngaa jàng aw xët wala lu mat 10 bayit, mu wax ñaar ñetti bayit, gis ca am mbir mu yéeme ci Sëñ Tuubaa, mu dégge ko ca di ca waxtaan ba mujj waxtu fekk ko fa mu jóg. Kon noonu la meloon ci waxtaane Sëñ Tuubaa. Maa ngi fàttaliku ne bi ñuy jàng Muqaddimatul Amdah, léeg-léeg mu àgg fenn di waxtaan ci sëñ bi, di waxtaan di waxtaan ba mujj tàkkusaan jot. Moom diggante tisbaar ak tàkkusaan la ñu daan jàngal booba, waaye léeg-léeg dërsu bi du àgg far tàkkusaan jot, ndax day waxtaan ci Sëñ Tuubaa, day profiter ci dara. Maanaam maa ngi fàttaliku faaxal maqaamaati bi tayyi jooju ci la bokk. Bokk na ci yi nga xam ne ni dafa àgg arrêté darsu bi di wax ci kiimaani Sëñ Tuubaa, bay wax ci daanaka lu ñëwagul lii nga xam ne nii moo xew tey, nga xam ne da ngay jóg léegi tegu ci autoroute di dem Dakar, wala nga jël fii léegi avion dem Casablanca wala kii. Loolu la doon wax ne yooyu yépp dana ñëw, ndax Sëñ Tuubaa fàgg na ko. Tay boobu da ko jàppoon ne maanaam tayil ardi dana ci bokk, li ñuy wax maanaam nga xam ne day mel ne gàttal distance yi.
Da ciy bokk. Waaw, maanaam bu la daan jàngal da ciy boole di la former ci taalibe. Bu fekkee taalibe la, boo dul taalibe mu jàngal la lam la war a jàngal yam ca. Noonu la daan doxale.
Jërëjëf sëriñ Mamor Dem, noo ngi lay sant bu baax ci bunt yu kawe njort yi nga ubbi, nga xam ne fu ci nekk rek ku lu dégg sa kàddu dana xam ne danga koo cof tënk ko ngir leeral gi dëgg dëgg xëjut ci waxtu wi, te loolu am na ci bu wér. Te it ak jàppandal gu rëy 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 am ci waxtaan wi, ndax bari na tomb yoo xam ne bëggoon nañ koo laaj, waaye da nga dikk indaaleel na ko, indil ñu ci sax loo xam ne kawe na njortul buñ ko doon laaj. Ndax ba ci sëriñ mu dem ginnaaw bu mu ñëwee, sëriñ bi wéyal ndigal li ci moom ngir muy jàng ak a jàngale. Lim jàngal ñëpp bëggoon nañoo xam ñiñ ci mën a xam, waaye mel na ne am nga ñoo ci indi. Ndax boo indee ku mel ni sëriñ Abdul Xaadir moom sëriñ Touba, indi sëriñ Saliou ci ñim jàngal, waaye wàccee sëriñ Touba yu mag yi ba ci sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëriñ Mbacke Madina, loolu day daal di mat sëkk. Waaye rawatina nga indi Cheikh Anta Diop, nga xam ne kenn ku ne xam na taxawaayam ci biir réew mi ñu nekk muy Sénégal. Waaye li gën a yéeme ci waxtaan wi mooy nga insister ci ak taalibe sëriñ Mouhamadou Dem, nga xam ne sëriñ mu Dem xam-xam bi li muy bari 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 bari, li muy géeju géeju ci mboolem fànni xam-xami sariya yépp, teewut taalibe gi dafa fees dal, dafa fees dal akuk taalibe ci biir ak ci biti. Doon jëflanteem ak sëñ, digganteem ak sëñ Tuubaa taalibe gu mat sëkk ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gii fi sëñ Tuubaa bàyyi tem des fi ak ñoom ab diir. Nga xam ne booy xool li ci gën a yéeme te gën a doyate kéemaan ci waxtaan wi mooy fi mu toll ba mu jaayante, te dégg nga lim jaayante, jaayante ba jaayante waale ak jaamu yàlla am, jébbalaale xam-xamam lépp, nga xam ne bëggatul dara, soxlaatul dara lu jàkkaarloog sëriñ bi, sëñ bi di ko digal muy def, mu di ko tere muy bàyyi. Da ngay xool foofu dimension boobu mag ñi nekkoon. Loolu képp rek buñ fi taxawoon di ko jéem a saraa doyoon na sëkk waxtaan wi, ndax loolu képp lu yéeme la. Fi mu tolloon ci xam-xam ak jamono booba xam-xam nam meloon, niñ ko doon puukaroo, niñ ko doon darajewoo, muy jébbalu ci sëñ bi, jébbale waale xam-xamam ba jébbale waale ak jaamu yàllam. Kon borom Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Mel na ne daal dikk nga ci tomb yu yaatoo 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 yaatu. Dikkal nu nga ñu ci sëriñ bi doyloo gi mu ko doyloo woon, nga xam ne daana ko woolu di ko dénk lu bari, rawatina lu jëm ci xam-xam. Loolu di wàcc ba ci sëñ Modou Moustapha. Nga dikkal ñu ba dikkal ñu ci sax kañ la génn jamono muy 1967. Waaw, loolu it ñuy ñaan suñu borom mu dolli ko yërmande ak mu njëggal te taas ñu ci barkeem. Waaye mu mel ni waxtaan wi daanaka àgg nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi. Ba tax na am na laaj beneen buñ bëggoon a laaj, waaye dikkal nga ñu ci, muy relation bi amoon ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, ak relation bi amoon ak ñenn ci seexi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne fenkante waan na ak ñoom ca barab ba, waaye jaxasoo woon na ak ñoom. Nga indi ñu ci ko mel ni Cheikh Ibra Fall ak ñu baree baree bari. Loolu it di relation bu am solo lool boo xam ne mag ñi dañ ko doon dund di ko rafetal, nga xam ne ñoom seen bokki taalibe yooyu ñoom lañ jàppe sax dëgg-dëgg ay bokk. Waaye bu loolu lépp jàllee it, kon day mel ni bokk na ci li ñuy tëjee waxtaan wi, muy sunu question bu mujj suñu diggante ak yow. Bu fekkee amul benn question boo xam ne ñiy teewlu danañu ko posé waat ci suuf. Ñu doon laaj yow sëñ Maam Mor, yow mi nga xam ne nag yaay ñu neel waxtaan wu rëy wi, dañoo bëggoon nga defal ñu présentation boo xam ne nu xam yow yaay kan, fan nga jànge ak ñaata diplôme nga am. Ndax loolu dana tax mbooleem ku teewlu waxtaan wii xam ne ki ñuy waxtaane moom ku ko mat la, waaye ki koy waxtaane it kuñ waajal la. Kon loolu dal lañ bëgg nga dikkal ñu ci.
Waaw, ñu ngi lay sant bu wér sëñ Abdou Samad, yow tam ci doxalinu waxtaan wi, ñi tax mu gën a mat ginnaaw yàlla ci nga bokk, ndax yaa ma ubbil li tubaab di wax ay horizon afaqi ba yu bari ñëw ci sama xel. Waaw, moom daal danaa répété nag ne sëñ Mat Dem moom ab taalibeem foo ko takk weesu na ko. Waaw, xam naa ne bu amoon bis boo xam ne dañ koy jagleel rek waxtaanu ay taalibe ci diggante ay taalibe ci ak taalibeem, comme li nga wax rek, fu nekk dañ fay cof dara, waaye dafa xóot lool, ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi la bokk.
Moom daal ci gàttal digganteem ak maanaam mbokki taalibe yi mu fekkoon ci sëñ bi itam rataxoon na lool, jëflante bi kii woon na lool. Mënoon naa cee lim njaboot yu bari ak kilifa yu bari, waaye kii bi maanaam mayewu ko. Kon daal li ñuy def rek mooy jéem a conclure, tëj. Nun nag as taalibe leen rek soo xam ne nii daal dañuy damoo sëñ Mat Dem, di sant Yàlla ak bokk ci moom, waaye liñ koy nawee lépp mooy ak taalibe. Man dama naan xam-xam beeg yépp ak taalibe daal lañ ko gën a nawe. Man nag moom daanaka mooma yar, ndax man sama njàng Alxuraan ak xam-xam musuma génn njaareem. Ab diggante bu néew dem naa ko sëñ Mor Mbay Siise, waaye ba ma fa demee ba war a mokkalit dama dellusiwaat ci moom, mooma beqil ci moom laa beqee. Maa ngi fàttaliku ne ci digganteem ak rek waa kër sëñ bi rek, temps bi ma nekkee ci moom di yeggale sama Alxuraan ak di beqeeg yooyu, daanañ ànd ay yoon di dem di seeti Cheikh Souhaïbou mii nga xam ne nii mooy waajuru sëñ Abdou Samad mi jiite liggéey bi. Ñu amoon relation yu xóot a xóot a xóot, ndax bu ma sañoon maanaam leeral ci tuuti, li koy firnde mooy man sama yaay, sama waajuru jigéen soxna Ummi Mbàkke moom sëñ Baara, am na ñetti doom yu góor, man rek maa ci jaarul kër sëñ Souhaïbou. Te li tax mooy li ma Yàlla dimbalee mooy ma juboo woon ak sama baay booba itam mu war a am gone gu nekk fi wetam, te man tam ma nangu loon ko loolu ba pare teel a mokkal. Waaye sama ñaari ñi ma bokkal ndey ak baay yëpp, muy Mouhamad ak Mouhamad Lamine, sëñ Baara, ñoom ñëpp kër sëñ Souhaïbou lañ jànge. Ñu fa jaar ca ay années 60 yi, ñu bari xam nañ leen. Kon boole ci itam sëñ Souhaïbou daa ko woo sax di waxtaan ak moom ak di ko abbi téere. Seen relation daal kii woon lool lool lool. Loolu itam mënuma woon a tëj te waxuma ci. Man nag ba ma jógee ca daaray Alxuraan ja, nee naa la ci ay loxoom laa beqee. Bi ma tàmbalee beq it la ma commencé jàngal xam-xam. May gone gu tuuti, maanaam bi may jóge ca daara ja 10 at yu manqué ay weer laa amoon, te booba maa ngi tari 20 isib. Léegi bi ma ñëwee ba beq ci moom, mu may jàngalaale xam-xam ay 64, 65, 66 ba septembre 67, yooyu yëpp ci moom laa ko jànge. Bi mu fiy bàyyi ko it fekk na ma jàng téere yu baree bare, ba jàng ci téere diine yi ak téere yi Sëñ Tuubaa yi ñu war a jàng yi bokkoon ci programme bi, fekk na ma jàng ci lu bari. Fekk na it ma jàng naxwu ba arab sa at tulaab ba tuuti des ci. Jàng naa it fànn yu bari yu mel ne arud ak kii ak miraas ak yooyu. Dafa meloon ne daal moom dafa yëgoon ak demam, jege ak demam, tax muy profiter ñun ñi mujj yor, muy ñooñu ma tuddoon sànq, muy profiter di ñu jàngal téere yi gën a jafe, nga xam ne même buñ ca àggul dañu koy jàngal même bu ca suñ niveau àggagul. Li ci gën a yéeme nag mooy dafa tëb yu bari ngir jàngal ñu fànn yu jafe yi, te man fànn yooyu mu ñu doon jàngal te àggagu ca woon, àggaguñ ca woon, moom laa gën a dégg ci li ma jàng lépp lépp lépp. Toll na temps yoo xam ne arud ak miraas dama koy jàngale te du ma ko xool daanaka. Te boobu maa ngi jàng ci jàng moderne yi nekk franco arabe. Bu ma ñëwee vacances njaareem, ku ñëw ma di la ko jàngal. Ba ma jógee ci moom it, bi mu fi jógee, def naa Taïf ñaari nawet ci doomam di taalibeem ku ñuy wax sëñ ni nga ko wax sëñ Baye Sëriñ Jiite. Baye Sëriñ Jiite moomu ak Baye Modou Bousso mi nga xam ne doomi ndey sëñ Mat Dem la, ñoom ñaar la sëñ Mat Dem joxoon sëñ Modou Moustapha ba muy sañ ci Taïf en 1939, ni ko da nga may wutal ay gone yu yeewu, yu kii daal, yoo yu yaru, yu tegu ci yoon, ñu yoral ma dëkk bi mbirum diine ji. Mu jox ko ñaar ñooñu.
Man ña sëñ Baye sëñ jiite moomu nawet naa ci ñoom, ci moom 2 at, di fa jàng yenn xam-xam yi ma dese woon. Ba ma fa jógee nag, ma dugg ci njàngum moderne mi, di jàngal sama bopp français, di jàng ci école arabe boobu itam ci kër gi bi sëñ Cheikh defoon jox ko sëñ Abdourahim Dem, amee foofu certificat, am itam certificat français, def concours franco arabe. Ba ma fa jógee bi booba franco arabe boo fa defee 5 at, da ngay jóge foofu def stage Tunisie pour ñëw doon jàngalekatu arabe. Man dañ defee stage ba Tunisie ba ñëw, dama démissionné, daal di continuer dem Maroc, def sama baccalauréat ci Fass, daal di ñëw Rabat, def fa journalisme 4 at ci anglais ak français. Maanaam booba dama jàppoon ne wéy di jàng arabe rek te déjà mën naa ko, loolu dafa yomb ba ëpp daal. Maanaam di jàng di jël premier te de dolli ko dara amul solo. Moo tax bi ma amee bac foofu Fass, am résultat yu baax, maanaam ma daal di ñëw Rabat, Maroc, daal di fay, daal di bàyyi arabe bi, jàng ci journalisme ci français ak anglais. Ba ma fa jógee it, bi ma ñibbisee Sénégal, may liggéey ci ambassade yi, ambassade Égypte liggéey naa fa seen bureau d'information bi, di fa traduire lu mat 4 at. Ambassade de Syrie itam ma def ko fa. Diggante boobu itam dama inscriraat université de Dakar, parce que gisoon naa ne arabisant bu amul diplôme arabe laa, ndax sama diplôme arabe boobu mi ngi yem ci bac bi ma am Fass ca Maroc. Ginnaaw bi français laa jàng, ma ne naa wuti diplôme arabe comme arabisant laa. Ma daal di dem département arabe ci université de Dakar, jàng fa ba am licence, def école normale supérieure, génn di jàngale, continuer waat ba am maîtrise, ba am li ñuy wax DEA, ba inscrire doctorat, waaye jotuma àggale sama thèse. Lii mooy fi nga xam ne nii jaar naa fa ci sàkku xam-xam. Ba ma jógee ci ambassade yi itam, liggéey ba xaw a metti, ma def concours école normale supérieure, génn di jàngale. Bi ma jàngalee ay at itam, lu mat 8 at, ñu jël ma ci Union des radiodiffusion et télévision nationale d'Afrique, li ñu daan wax URTNA, ma fay traduire. Ba ma fa jógee it 2000, lool di 2001 ba 2003, daanaka 2 at laa fa def. Ginnaaw bi ñu jël ma kii OCI, Organisation de la conférence islamique la woon, mujj ñu tudde ko Organisation de la coopération islamique, secrétariat général bi nekk Jeddah. Fa laa nekk di liggéey, di fa liggéey comme traducteur ci 2003 ba 2015. Ca laa ñibbisi nag, nekk fii ci Sénégal boobaak léegi, nekk ci sama yitte bopp. Léegi maa ngi dëkk Touba, daanaka dematuma fenn, lu léeg-léeg rek bu ma amee réunion dem ci ñëwaat. Jërëjëf. Lii mooy ndongo li doon wax ak yéen daal, mooy kooku ci gàtt.